Demam nga ump na mindéef te um na bopp kuy mindéef ku dul malaaka ya ko wuuf ak Yàlla ak ñamu ko wax. Yoneen ba ak ënglu Badar yori mbiram di ko defar. Moo tax xamee su ca lu wér demiinu yoneen la ko jox. La dala Njurbel ba këram, malaaka ya sappe ni gorom, di ko bijjanti di gërëm te di ko sabbaal di ko jox. Way deeye jokk woon fa moom te nekk bar sàq ne xiim.
Ñaan suñu Borom bépp yiw wu mu jëme ci ay jaamam, Yàlla na agsi ci nun. Bépp nattu bu mu jëme ci ay jaamam, Yàlla nañ ci mucc. Di ko ñaanal suñuy kilifa te di leen ziyaar it, di leen ndokkeel, tàmbale ko Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke ak rakkam ju baax ji nga xam ne mooy Cheikh Ahmadul Muxtaar te jóge fi léegi. Di ndokkeel njabootu Serigne Touba gépp, taalibe yépp, jullit ñépp. Kon ba tey ñu ngi ci Cheikh Mouhamadul Moustapha. Gannaaw bi bokk yi jàngatee wetuk xam-xamam, jàngat wetuk jaamu Yàllaam, ñun ñi ñëw ci wetuk socialam ak wàllu ak njiitam, ñu koy wax leadership. Waxtaan wi ñu ngi ko tënk ci thème bi di al bu'dul ijtimaai wal qiyaadi ci jëmmi Cheikh Moustapha ji. Loolu su ma koy wax ci wolof ngir mu leer, damay wax ne man-man yi nga xam ne Yàlla def na ko ci jëmmam ji ba tax muy liggéey ci jaam yi ak it mu di leen jiite. Noonu laa ko tënkee ci wolof: man-man yi Yàlla def ci moom ba tax muy liggéey ci jaami Yàlla yi, ci askan wi, di liggéey ci ñoom ak di leen jiite. Man-man yooyu damay wax ne Cheikh Mouhamadul Moustapha ar rajul al aql zaid ruux, ar rajul al aql zaid ar ruux, te mooy ruux la, xel la. Cheikh Ahmad Moustapha nitu xel la yokku ca ruux. Ñi nga xam ne dañuy analyser di jàngat civilisation yi, da ci am ñoo xam ne dañuy xaaj civilisation def ko ay étape. Étape bu njëkk bi ñu tudde ko étape bu ruux, étape bu ñaareel ñu tudde ko étape bu aql, xel, étape bu ñetteel ñu tudde ko alxariza, te mooy topp bakkan ak noos. Étape bu ñeenteel ba nag mooy daanu. Kon ruux mooy tabax, mooy sos civilisation. Xel moo koy tabax, gunge ko muy dox. Bu ñu àggee ci topp bakkan nag, mooy alxariza ak topp bànneex, kooka moom la ca tege mooy day daanu moom civilisation. May wax ne étape bi nga xam ne moom la Sëriñ Mouhamadou Moustapha ñëw ci liggéeyu Sëriñ Touba bi mooy étape bu al aql, xel. Étape bi nga xam ne moo ko jiitu mooy bi sëriñ bi nekkoon, muy ar ruux. Sëriñ bi ci boppam mission da ko jëme woon ci xolub jaam yi ak bakkan yi, jëme woon ko ci ruux yi, suuxat ruux yi, yar bakkan yi, tàggat xol yi. Koo xam ne kii doo lekk daanaka, doo naan daanaka, doo nelaw daanaka, tabaxoo ab néeg, wutoob wata, kooku sa côté ko ruux ci boppam moo not ci yow. Waaye nag ruux mooy fondement lépp loo xam ne lu nar a dem ca kanam la te nar fee yàgg. Sëriñ bi noonu la yare woon nit ñam yar. Waxu pas-pas lañ daan wax, waxiinu pas-pas, di jëf jëfiinu pas-pas. Xam nga sëriñ bi bu laajee kenn ci ñoom ne ko waxal loo bëgg, Ma defal la ko. Mu ne ko Mbàkke, xanaa gën laa bëgg rek. Kooku waxi pas-pas la. Waxal loo bëgg, mu ne xanaa murit yépp dem aljanna. Kooku waxi pas-pas la. Kon moom ci boppam mission pas-pas la woon, ruux la woon. Dafa jëmoon ci bakkan yi, jëm ci xol yi, ngir raxas ko te yar ko te suuxat ko ak Yàlla. État bu Cheikh Moustapha nag, état bu aql la, xel plus ruux. Moo tax nga gis li mu def lépp, li mu def lépp ci ab liggéeyam, loo ci xool gis ci xel mu wir, xel mu dëgër, xel mu leer. Ana dimension yooyu mooy dimension sociale bi ak leadership bi fu mu ko jëlee. Bokk yi, aw askan dafa am solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne annaasu maadin, nit ñi ay mbell lañu, ñoo xam ne seen démb or lañu, buñ ñëwee tey ci dëgg ci lislaam or la ñuy doon ba tey, buñ tasee ku leen defar. Ñoo ci xam ne seen cosaan leneen la it, buñ dikkee ci lislaam loola lañu. Cheikh Mouhamadou Moustapha fi muy mën a jëlee esprit social am ak spirituel, jële fa it leadership am, dafa bokk ci ay askan yoo xam ne askanu jës ba lañu, aw nit naka jekk dañ fay nekk, muy Kokki ak Ndaam ak Mbakke. Cheikh Moussa Ka day wax ne sëtub Matar Ndumbe ma sañcoon Kokki ak sëti gaydeel ya fa Ndaam di fokki. Kon Cheikh Mouhamadou Moustapha dafa namp nekk nitu social, dafa namp nekk leadership, jële ko ci ay askan yoo xam naka jëkk dañuy dajale nit ñi di liggéey ci ñoom. Léeg-léeg ñu liggéey ci ñoom ci wàllu diine ak suuxat ruux, léegi ñor ay ndombay tànk di liggéey ci ñoom ci kilifteefu àddina. Meen mooma ku ca namp sa si deret daw ci yow, dana yomb nga nekk nitu social, dana yomb nga nekk it leadership. Ñëw nag ci Serigne Touba, bu aw askanam jàllee, askanu Serigne Touba, nga doog a ñëw ci tarbiyaam. Ni ko sëñ Moustapha Diop Khoudia lay waxe, damay wax ne tey jii njaayeen yi duñu gis dara, tey fii moom ay njóobeen rek fi nekk, ay Moustapha ak i Diop rek. Serigne Touba da koo tarbiya ba mu nekk fii ci réew mi, bi mu nekkee Ceyeen Jolof ak bi mu nekkee Njaaréem ak bañ nekkee Mauritanie, da koo tërbiya ci wàllu mën a jaxasoog nit ak mën a lijjanti aw nit, da koo tërbiya ci wàllu yërmande. E nga xam ne sëriñ bi fu mu mas a nekk, Cheikh Moustapha ma nga fa ak lenn ci ay rakkam, sëriñ bi leen tërbiya. Te barab bu ñuy tërbiya, barabu mbooloo mu wuute lay doon, ndax ay waaso yu wuute dañ fay ñëw, ay làkk yu wuute dafa ñëw, seeni culture di wuute, seeni valeur di wuute, seeni xalaatin di wuute. Cheikh Moustapha nekk ci digg boobu, milieu boobu, di tërbiyewu Serigne Touba, di ko liggéeyal, di jaxasoog ñenn ñu ne ci loolu, di jaxasoog ñenn ñu ne, di xam seeni culture, xam seeni valeur, xam seeni xalaatin. Loolu ba tey it moo ko may mu am beneen formation boo xam ne ci milieu bi la jógee. Sëriñ bi it wañu ko it daan ko chargé ay liggéey yoo xam ne dafa jëm ci askan yi, ndax daana ko yónni ay yónnent, daana ko yebal ci ay kilifa. Cheikh Mahamadou Moustapha bi mu nekkee ca yéen, sëriñ bi yónni na ko mu def benn tukki, tukkib wër ci région bi nga xam ne mooy Jolof ak Kajoor. Wax nañ ci sax ba mu ci jógee dikkal ko sëriñ yu xasida goo xam ne mi ngi ko tuddee ak tamhiir. Tamhiir mooy firi namm am xel. Namm am xel mooy taxa muus. Xasida gi bi nga tàmbale ci laa tansa niyatan lada kulli layaat, looy dugg lu ne na nga jiital yéene. Kon sëriñ bi ci formation mit da koo formé waale ci muy nit koo xam ne nitu xel la. Wax nañ ne bokk na ci ay yitteem, bokk na ci li tax sëriñ bi ñu jële ko ca yéen Jolof, Indi ko Jurbel, ndax taalibe ya fay dem ak coono bañ fay demee ak colon bi, coono bi mu leen di teg. Bi nga xamee dëkk na fu bari, moom Cheikh Moustapha sanc na dëkk yu bari. Biñ ko seetee, mi ngi ci téere bi, mat na 25 dëkk yoo xam ne sanc na leen. Yenn yi tey ay jéndi lañ yoo xam ne dind yu naat lañu. Noonu la sampe ay daara. Sëriñ bi it ñibbisil woon na ko ci Touba, ci Njurbel, mu nekk ci wetam di ko féete ci yenn ci mbir yi, di ko lijjanti. Sëriñ bi it yónni na, dina ko yónni ci ay kilifa. Wax nañ ne am na jamono Cheikh Sidiya Baba, boroom xam-xam, nitu Yàlla gure kooku di Mauritanien, jëm na ci sëriñ bi di ko gane si. Cheikh Moustapha la yónni mu fekk ko Ndar, di ko gàttandu ba indi ko Njaaréem. Cheikh Moustapha, bu ñu demee ci wàllu liggéeyam, ci wàllu social ak nim ci réussir, da ngay gis muy lu bari, ndax wax naa sanc na ay dëkk yu bari. Cheikh Moustapha Diop tudd na yenn yi. E naka noonu Cheikh Moustapha dafa jóg rek, dafa jóg. Dinaa ñëwaat ci digganteem ak bokk yi, njabootu Serigne Touba gi, waaye li ci Cheikh Moustapha Diop wax noo doy na, ndax loolu dugg ci social, ni li leen taxawoo ci yërmande, ci toppatoo, ci am njàng. Dem na ba nga xam ne soxna Maymuna Suxra dafa wax ne man day dund naa lu yàgg, xaw ma ne sëñ Modou Moustapha sama maga, ndax torox lu gum nuy toroxlul njabootu Serigne Touba gi ak dimbale gum ñuy dimbale, ba àgg na ci summi mbubbam di ñu ko jox, bu ñu lekkee ba noppi ñu di ci fomp, ngir yërëm leen ak taxawu leen ak xool ci ñoom Serigne Touba. Relation ak digganteem ak kilifa diini ne woon ci jamono Xalifa Ababacar Sy, amoon nañ ay relation yu ñu daan dox. Cheikh Abdou Aziz Dabakh ñëw na fii nettali digganteem ak Cheikh Moustapha ak ziar yoo xam def na ko fi. Sëñ Sidi Nooru Taal ku amoon relation ak Cheikh Moustapha. Kon turuq yi fi nekkoon ak Ibrahima, Cheikh Ibrahima Niass, amoon na relation yu dëgër ak ñoom di ko dundal. Kon naka noonu magi murit yi, magi murit yépp, te jamono boobu yombut, dinaa ci ñëwaat, amoon na ak ñoom ak jaxasoo ba lu bari ñoom sax mujjoon ànd ak moom jébbal ko seen bopp. Daaru Xudoos rek ngay ñëw dégg ñuy wax lu mat 303 Seex yoo xam ne seeni maam ci cosaan lañu woon, ñu ànd ak Cheikh Moustapha. Kooku esprit social ak ubbeeku moo koy maye. Ñoom ñëpp tey jii Cheikh Moustapha nekk ci genn buum, Cheikh Moustapha di leen jox ndigal ñuy jóg di yëkkateendoo, di tegandoo. Loolu ba tey feeñ na ci wetu socialam. Wàllu colon bi mooy tubaab bi fi nekkoon. Tubaab bi demoon na ba nga xam ne kañ na ko trop, di ko déglu trop, bàyyi ko xel trop, ndax ma ak matam ak taxawaayam ci lépp loo xam ne ëpp liggéey lu jëm ci askan wi di seen njëriñ. Cheikh Moustapha kenn du ko ci jiitu, kenn du ko ci man, te ñoom àddina lañu gëm. Ku leen ci nangoo dimbalee noonu rek ñu taxaw ci sa wet. Cheikh Moustapha, Serigne Touba bi nga xamee ne mi ngi fab 500 000 francs ci booba jamono di ko dimbalee tubaab bi, ngir boobu franc bi fi nekkoon boobu mu àggoon ci inflation bay war a daanu. 500 000 francs yooyu sëñ Modou Moustapha li ko Serigne Touba jox, moo ko yóbbu teg ko ci seen loxo. Moo tax bi nga xamee ne liggéeyu raay bi àgg na, gouverneur ci boppam dafa organiser benn fête, wax ne day décorer Cheikh Moustapha. Fête goo xam ni kilifa diine yi ak kilifa àddina yi, soldaar si maaj nañu tëgg seeni junjung, ñu takkal Cheikh Moustapha médaille. Kon gis nga mission aqalam xel. Fekkee mission sëriñ bi mi ngi jëmoon ci ruux yi ak xol yi, bakkan yi, mission Cheikh Moustapha Yàlla nga ko yónni ci xel yi ak ci nekkiinu njaboot gi, ngir mu dimbale leen, jiite leen, ngir ñu dund dund ko teey, ngir ñu dund dund ko jekk, ngir ñu boole seen bopp, ngir ñu am jàmm, ngir ñu am naataange. Cheikh Moustapha nag, loolu mooy ay junj ci côté social bi. Waaye côté leadership bi, ñu ñëw taxaw ci ay tomb yu néew. Cheikh Moustapha, bi nga xamee ne sëriñ bi làqu na dem ci boroomam, te it dénkaane woon, dénk ko ne ko ba loola amee ne ko indi fii fi Touba.
Bal sax yëmul ci dénkaane, waaye da caa dige bu fekkee de def nañ ko, da caa xuppe bu fekkee defuñ ko. Kooku nag rëy na ci ko mel ne Cheikh Moustapha. Naka mu fi jóge kon Cheikh Moustapha daal di fexe kon bokk loolu mu bëgg na am te dara du ko fanq. Foofu ngay dikkaat xool leadership moom, waaye am xelam mu xóot. Bi nga xamee ne loola am na, am na ay jafe-jafe yu taxaw ci kanamam, waaye xoolal ni mu ko jéggee. Bokk na jafe-jafe, sëriñ bi dafa nekkoon ci résidence surveillée ba xëy wujji boroomam. Amut loi boo xam ne loi ba ko téye woon résidence surveillée waxut ne bis bu fi bàyyi ko day jeex, déedéet. Kon tubaab bi ba léegi mën naa jafandu foofu wax ne liñ doon ragal ci moom buy dund ba tax ñu teg ko résidence surveillée, bis bu fi jógee am na foo buñ ko fa yóbboo fa la riir ma ak kër kër ji ëppee, bu boobaa du leen noppal ñoom. Kon gis nga, waaye ak ni kooku benn jafe-jafe la. Beneen bi mooy Njaaréem ci boppam pays la woon boo xam ne tubaab bi maîtriser na ko, parce que arabem ma nga fa, sécuriser na ko, ragalatu fa dara. Kon tubaab bi foofu mënoon naa mooy wax ne man du ma nangu ñu yóbbu ko foo xam ne su fa yëngu yëngu amu woon du ma ko mën a maîtriser, te su boobaa day am raison moom tubaab bi. Njaareem ba tey it cheikh su bari, cheikh su mag si amoon nañ fay kër, muy pays bu neex a nekk. Booba cheikh soosu ñàkkut ne am na ñoo xam ne ku leen laajoon ndax sëriñ bi ñu yóbbu ko Tuubaa wala Njaareem, ñoom la leen di gënal mooy nekk Njaareem, ndax xéewal ga des fa, dund ga des fa, lépp luy neex des fa, ndax sëriñ bi moom fu mu nekk foofu dana dund. Kon ñetti jafe-jafe yi bu ci ne am na. Cheikh Moustapha xoolal ni mu ci génne. Bokk na ci mooy bi mu amee ku dal la, ni ko sëñ Moustapha ku daloon la, koo xam ne mbégteem mën nga koo bañ a xam, naqaram doo ko xam, ndax mi ngi ci bëccëg, mi ngi ci bëccëg ci kër gi, te fekk booba li nekk ci xelam mooy wax nañ ko ne sëriñ bi day nekkatu fi. Teewul mu ànd ak nit ñi jàmm sante di masla ak ñoom ba jant sama doog a dem, wóorlu ne sëriñ bi nekkatu fi. Ba mu ko xasee ba xam ba mu wóor ko ne nekkatu fi, xam nga mënoon na ubbi buntu diisoo, waaye njiit dëgg la, am na loo xam ne bu ci diisoo, wa shaawirhum fil amr fa iza azamta fa tawakkal ala Allah. Gis nga bu ca diisoo woon, ñett yi ma wax sànq mën naa may tubaab bi porox ndollu mu jaare ko ci. Waxtu wa xatut de la ko tee diisoo, waxtu wa xatut, te it ñi muy diisoo ñu bari ñu ngi fi, mën naa diisoo ak ñoom, waaye diisoo wut. Naka mu dem ba wóor la xam ne am na yitte mooy na ñëw Tuuba, ubbil buntub diisoo. Kooku melaw njiit la. Am na mbir yoo xam ne boo ci ubbee buntub diisoo la ko fanq mën na faa génne. Bu tax iza azamta fa tawakkal ala Allah, soo àggee ca dogu ci biir sukkandikool Yàlla te nga def ko, bu laaj kenn xalaat. Bu ci diisoo woon rek mën na am mu yeex. Ñaareel bi mooy dafa mel ne ku xaw a nax tubaab bi, ndax commandant gan la ci dëkk bi, commandant gan la, jombut ñenn ña lañ xamal sëñ bi ak lañ ko jàppee moom jàppee gu ko ko, ndax amaana xamagu ko. Nga xam ne Cheikh Moustapha wax naa ak moom ba ne ko dama ko yóbbu Touba, kooka it mu mel ne kuñ lëmoom xelam ne ko waa nañ ko yóbbu, ba noppi doog a ne ko dina ma informer samay kilifa. Xam nga soldaar warut a def dara te informé wul ay kilifaam. Da ngay wax lu tax sax néewu ko déedéet, yóbbu ko moom nañ ko bàyyi ba ma informer samay kilifa, waaye jox na ko ndigal ci guddi gi ba noppi ne ko nag kon ma informer samay kilifa. Kooku xelum Cheikh Moustapha moom moo liggéey loolu. Mel na ku ko wan ko yàkkamti ak pression. Nee na ko sax te nga xaar ba suba, mu ne ko yu mënta nekk. Foofa lañ ko dal di jële, mu daal di ñëw Touba. Cheikh Moustapha ci dal gi ak jikkoy njiit gi mu am, bàyyiwu fa waa Njaaréem ak taalibe ya, déedéet, dafa toog. Meneen mbooloo ñoo ñëw indi sëriñ bi fii Touba, fees dell, ñu ko fii waajal, lépp di riir, magi murit yi daje fi. Cheikh Moustapha toog Njaaréem gérer situation, mel na dara amut, ci ak xel akuk dal, mel na dara amut. Booba su fekkoon nekku fa rek ñu ne ah, Diw sàngam, kilifa sàngam dem na ak kilifa sàngam, Cheikh Moustapha moom it dem na. Waaye diir moom mi ngi nekk ci njaareem, nekk ci seen biir, day mel ne rek lépp aadi, dara déréglé wul, lépp normal na. Mu nekk fa di gérer situation bi. Wax na ne kër Serigne Touba ci boppam, commandant dafa indi ay soldats yoo xam ne dañ koo gaw. Gaw gi it xeetu li ñuy wax simulation la, même genre nëbbu la, nëbbu. Ndax buñ dee gaw kër gi, loolu lan la day waral? Kani ca biir du génn, du ko ñeme. Ki ni ci bitti kër gi du dugg. Soo boobaa information ku ko yor ci ñoom it du dem. Loolu liggéey bi Cheikh Moustapha la. Noonee ca la nekk, nekk ca noonu ba bët set. Mag ñi defar nañ sëriñ bi ba noppi ci. Waa njaarim doog a xam ne ndeketoo sëriñ bi bàyyikoo na fi démb ba jóge na fi. Te ke leen ko wax mooy Maam Thierno. Kon loolu am xel la mu rëy goo xam ne suñu borom da ko koo jox, muy koo xam ne gannaaw sëriñ bi, gannaaw état bu ruux, état bu ak xel moo war a dikk ngir tabax murit gi, tabax murit gi. Damay wax ne xalaat yi ak pas-pas yi ak jikko yi sëriñ bi indi na ko fi. Étape bii nag mooy étape bu nos yoon wi, nos leen mu nekk genn buum, ñu nekk benn kuréel boo xam ne dañuy mën a yëkkateendoo di tegandoo. Kon sëriñ bi jóge na fi, Cheikh Moustapha géré na ko ba am li mu bëgg ci façon bii. Beneen mbir mi taxaw ci kanam mooy xilaafa kii nga xam ne jamonoom dafa fees dell àddina, Sëriñ Touba. Ba nga xam ne ni ma koy waxee, am na ñoo xam ne jàpp nañ ne bis bu fi jógee àddina tukki topp ko. Mu fees bëti nit ñi, fees xol yi, fees xel yi, jekki-jekki ne wërët bàyyi fi gent. Cheikh Moustapha war koo fees, war koo fees. Loolu yombut, loolu yombut. Cheikh Moustapha liggéey na foofu, liggéeyal na yoon wi liggéey yu rëy foofu. Cheikh Moustapha fan la jànge régime xilaafa? Fu mu ko jànge? Ndax mooy xalifa bu jëkk demut woon fenn jànge fa bu fi kilifa jógee ak xilaafa nañ koy gérer. Cheikh Moustapha kon moo rëdd li ñuy wax schéma bu xilaafa, moo teg régime bu xilaafa, relation diggante xilaafa, xalifa ak ñi ko wër ba ci njaboot gi ci suuf. Cheikh Moustapha mooy ki nga xam moo ko trajet, moo ko wax te moo ko jëf. Muy lu rëy. Damay wax ne mu liggéey ci anam yii, liggéey na ci capital bi, mu wutal xilaafa capital ci ñaari façon, ñaari liggéey yoo xam benn mun ca ñàkk. Touba am na, Cheikh Moustapha tabaxal na ko muy capitalu murid yi ci ñaari anam. Bi mu fi indee Serigne Touba, kon tabax na capital bi ci wàllu ruux. Murid yi fu ñu mën a nekk, bu seen xel demee ci Serigne Touba, ñëw Touba. Ñu fi ñëw ak a dem di fi ziar si, seen genn wàllu féete fii. Kooku ab liggéeyama. Bi ci des mooy mu wutal ko titre foncier ci 1928, fay ca 5 millions, ñu titre foncier dëkk bi ca booba jamono. Mu war a yàgg lu mat 50 ans ci kanam. Kon gis nga, tabax na capital bi ci côté jox ko légitimité, formaliser ko ba àddina reconnaître ne kii kër la goo xam ne kër gu ñu moom la, këru jàmbur la ko neex def ci. Kon tabax na, tabaxal na murid ak capital goo xam ba fi tey jii mooy ki leen ko defal ci wàllu ruux ak ci wàllu ak xel. Cheikh Moustapha wàññiku moo fi jëkk a def li yoo xam mag moom, te bañ koy waxtaanee am nañu waxoon la neen mag moom dafa gën a yomb ci xam kuy toog benn. Mag moom dafa gën a mën a boole ay bokk yu bokk loo xam ne mënuñ koo séddoo. Waaye buñ dugaloon maslan vote, su boobaa léegi bennoo gi dal di tas ci kilifa gi. Kon moom moo fi jëkk a saxal, moom mi jëkk a nekk xalifa moo fi jëkk a saxal mag moom. Muy loo xam ne kon xal na aw yoon woo xam ne ba addinay tukki, yoonu Serigne Touba wii moom xam nañu ana nan lañ ci toppante. Kon noppal na leen. Bi des mooy ki nga xam ne moo fi indi, moo fi jëkk a pratiquer kàddu gi doon benn, te muy lu am solo.
Kàddu gi doon benn, te mooy ku nekk xalifa yaa yilif ñëpp, njabootu Serigne Touba gépp yaa leen yilif, taalibe yëpp yaa leen yilif, lu murit ak lu mu am yaa ko yilif. Sa kàddu boo waxee kenn dootu wax. Kooku Cheikh Moustapha moo ko jëkk pratique fii, samp ko ba nga xam ne boobaak tey noflaay bu ñu am, mbégte mu ñu am, jàmm ju ñu am ci kàddu gi nekk benn. Kon mooy ka nga xam ne moo ko jëkk a samp, moo ko jëkk a doxal. Bu doxe woon neneen di wut a séddooy kàddu, su boobaa it loolay dox. Naka nga xam ne capital bi su ne woon da koy yóbbu feneen, Touba des di Touba, mu toxal capital murit gi feneen. Su boobaa kenn ku fi nekk da nga bàyyi Touba muy Touba de, waaye bu la neexee capital murit gi nga yóbbu ko feneen. Kon gis nga liggéey ba tey ci benn le kàddu gi. Aada ji fi nekk nga xam ne binduñ ko fenn, waaye jëfi Cheikh Moustapha ju jëkk ja ba tey moo cay dox, mooy lépp loo xam ne di wërsëg, xeeti alal ak lu mën a doon loo xam ne ñëw na ci xilaafa gi, lépp lu ci ñëw ci xeeti wërsëg ñu fa baat ko delloo ko ci dëkk bi ak taalibe yi. Kenn du wax ne maa ko moom, nga jóge fi sax njabooti ko doon. Loola Cheikh Moustapha muy ki ko jëkk a def, nga xam ne wërsëg boobu ci la ñuy defaraati dëkk bi, di ci yaatal mbedd yi, di ci luus yi dëkk bi, di ci wutu am ndox, di ci indi ay làmp, di ci def ay fajukaay, di ci def ay marché. Loolu kon Cheikh Moustapha moo jëkk a xàll ana lan la ñuy financer dëkk bi nga xam ne da koo titre foncier, te mooy alali xilaafa gi ñu koy wàcce ci njaboot gi, njëriñ njaboot gi. Kooku lu am solo la. Cheikh Moustapha moo fi jëkk a indi li nga xam ne moo di Touba am autonomie, autonomie gi te wax naa ko mooy titre foncier gi, titre foncier gi. Waaye Cheikh Moustapha it ba tey it wàññiku mbooleem njabootug Serigne Touba gi, mu di leen topp, di leen nemmiku, di leen diisoo ak ñoom. Liggéey bu mu fi mas a songu ci liggéey yu rëy yi nga fiy dégg, mook njaboot Serigne Touba gi ñoo ko ànd. Soo demee ca archive yi, correspondant yi nga xam ne day dox diggante Cheikh Moustapha ak tubaab bi, wala délégation yi mu yónni ñuy dem Saint-Louis wala Ndakaaru wala Diourbel, délégation boo xool da ngay gis njabootu Serigne bi, Serigne Touba gi ci biir, ak ku leen mën a rax ñoom lañ ciy bokk. Kon maanaam bokk na ci li mu réalisé mooy fexe ba boole njabootu Serigne Touba gi ñoom ñëpp ñu nekk ci liggéey bi, fu mu fi taxaw fu nekk, lu mu ci nekk lu nekk, ñoom ñëpp ku ci nekk nga ne ci, ba nga xam ne kenn ku ne doo yëg ne kenn da koo féete woo bàyyi la. Kooku muy lu am solo. Cheikh Moustapha ci xilaaf ak Serigne Touba gi, damay wax ne ci ni mu demee ak xel, Cheikh Moustapha dafa ñëw fekk ñëw gentub Serigne Touba bëgg ko occupé. Serigne Touba mission am ne woon naa ruux la woon. Gis nga soo demee woon ci xàllu ruux, nga gis ko maanaam muy niru niru lu Serigne Touba ci ay mbubb wala ay dàll wala ay doxiin, kon du dem. Ndax taalibe sëriñ bi màndal na leen ci ruux ba ñu màndi, ñenn ñaa ngi fengat defe ne bu dul sëriñ bi ñoom la, wala bu dul ñoom it doy nañ sëkk rek, dañ màndi nañ, soxlaatuñ topp ci kenn. Kon murit yi bërki démb lañ mujj gis sëñ bi, bërki démb lañ ko mujj a dégg, fees na leen dell, ñu ngi fees dell ak ruux. Su dikkoon ngir doxaat ak ñoom ci wàllu ruux di niru niru lu sëriñ bi, kon su boobaa du dem, ndax kooku taxsilu xaasil la, mooy li fi nekk ba noppi nga nam mu amaat, kooku yàq temps la. Cheikh Moustapha damay wax ne boo koy jàngat ak xel mi ak leadership gi, xoolal photo ab photoom, nga xool photo Serigne Touba, looy seetlu? Mbubb mu xaftaan mu gudd mu ñëw ba ci suuf, niru wut ak mbubbum sëriñ bi ci photo bi. Mu teg mbaxaan, mu teg kaala goo xam ne day mel ni ki li ko tax a jóg mooy yàgg ci naaj wi, xanaa di ko serloo ku nar a yàgg ci naaj wi. Nga xool dëndëm ba fekk mu ràgg ci am maxtum der mu jóge ci kaw jëm suuf. Nga xool buy xool du sëgg, sëriñ bi du xippi mukk. Cheikh Moustapha boo xool nii lay xool, day xool ci kanamam, mel na koo xam ne dafa téere bu sori daa am lu mu cay jàng. Gis nga kii mooy man xal aql, waaru xel wi nga xam ne moom la jig, parce que lii mooy tax mën a jaxasoog ñi mu war a liggéey ci ñoom, mooy tax mu nekk nit social. Sëriñ bi ci boppam koo xam nit ñi duñ la xaw a gis, Doo xaw a nelaw, doo xaw a lekk, doo xaw a naan, doo xaw a mbu. Kooku kii mooy ki nga xam ne mission mooy wàcc ci njaboot gi, tabax murit gi, sampal leen ay projet yoo xam ne dañ koy sóobu nag fas yéene tabax li nga xam ne mooy ak dund. Kon gis nga ko noonu, moo tax bi mu dikkee nag, gannaaw bi nga xam wax naa la nu mu def ba sëriñ bi ñëw Touba, wax naa la nu mu def ba sampal yoon bi capital, wax naa nan la gérer xilaafa gi, waaye nan la tanzime, nan la organiser murit gi. Ndax murit gi booba ma ko waxee bari na ay kilifa, ay baayam ñu ngi fi mat sëkk, ay magi murit ñu ngi fi fees del ak njaboot gi ci des. Cheikh Moustapha dafa dikk, bokk na ci li mu def réaliser ko ngir tabax benn murit gi, mooy jamonoy Serigne Touba li amoon mooy ku fi nekk yor mbooloo, bis boo fi bàyyi ko mbooloo ma dellu ci Serigne Touba. Cheikh Moustapha moo fi indi ab cheikh, bis bu fi bàyyi ko ka mag cay doomam mbooloo ma yem ca moom. Lu tax? Ndax ñaare la ci ëpp ay bokk la ñuy doon, te bu ñu demee tasaaroo, te it kooka bokk bàyyi ak ñoom mu man leen a gérer, mbooloo ma di yokk fa moom. Bu ko ñii defee cheikh bi mel defee kër cheikh be def kër cheikh be def ko fenn fu ne doole dafay nekk. Su ko defee moom doole yooyu yëpp su ko bëggee jëfandikoo ngir liggéeyal Serigne Touba day dellu ci njiit la. Kon gis nga benn leen njaboot ga, mbooloo ma fa nekk au lieu que ñuy tas, te tas wóorut ndax tas amaana nga dal ci keneen, fexe na ba mbooloo ma tënk ko foofa ba noppi mu wéy nag di suuxat foofa. Kon muy lu am solo. Bi ci des lim def ci tabax murit gi, samp daara ak daayira. Damay wax ne daara mbirum waa kaw la, ndax li bari ci ñoom ay tool la ñuy yor def ibaada wal xidma. Dinaa ñëwaat sax ci ñaari baat yooyu. Daayira li ëpp ci ñoom ay hadiya la ñuy génne. Damay wax ne mbirum taax la daanaka. Xool ko baax, daanaka ñi ne ci taax yi daayira la ñuy gën a mën a liggéeyal sëriñ bi, ñi ne ci àll bi liggéey ci tool yi lañ gën a mën a liggéeyal sëriñ bi. Kon wet gu nekk mu sàkkal leen jumtuwaay boo xam ne moo leen di boole, di leen bennale, di taxit la leen war seen digganteeg sëriñ bi ak seen diggante seen bopp ak war a tabax àddina, tabax murit gi, ñu di ko defee foofa. Mooy ki jëpp a samp daaira, tudde ko diiwaanu muridin. Daaira boobee lenn ci njabootu Sëriñ Tuubaa ñu ngi woon ci biir. Mu samp ay daara ni ma ko waxee léegi, defe ko muy seenub liggéey di al ibadatu wal xidma. Damay wax ne al xidma ci ayuk Cheikh Moustapha du majaaz, xaqiqa la, ay force la, force ouvrière. Al xidma ci xidma ci ayuk Cheikh Moustapha fii force la boo xam day créer richesse, day tabax économique. Ngir lan? Ngir ñu mën a defar dëkk bi, waaye dépenser ko ci projet yu rëy yi nga xam ne mooy jumaa bi ak raay ji ak raay bi ak lu mel noonu. Mu wuute ak xidma ci jamonoy sëriñ bi mat ci état bu ruux. Booba nit ki day def xidma ngir tarbiyawu, ngir tadrib boppamam, tàggat bakkanam, toroxal ko, wetti aw ñaqam, génn ci boppam rëy. La mu ca amee bu ñëwee ci sëriñ bi, sëñ bi bu nu ko neex def ko. Sëñ bi alal deewoo ko dajale, amu ci soxla. Alal ju mas a dikk danaan tegal fii, bu alxuraan dikkee mu téye ko ak ñaari loxo. Moo tax alal daana fa nekk, ku nekk man cee jot. Boo amee sens, alal sax mën na faa nekk ba fa yàqu, ndax sëñ bi xamu ko, amu ci soxla. Fii nag alal ci boppam mi ngi doog a am qiima umraniya, mi ngi doo am valeur di construire dara. Kon alal ci boppam fii la duggee ci état bu xel. Cheikh Moustapha kon ñooñu liggéey di jaamu Yàlla di liggéey, seen liggéey bi léegi dañuy créer richesse, di tabax économie ngir nag murit gi am doole te dox. Kon gis nga foofu it Cheikh Moustapha ni mu fi ñëwee daayira gis nga te waaye li am solo mooy bu mu ci yooyu, li am solo mooy gis nga day liggéey ci benn ak murit gi, seenu bëggante, seen dimbalante, en même temps seen digg ak sëriñ bi waxtu nekk ak jokkoo di ci am ñu liggéey ci naali sëriñ bi. Kooku muy lu am solo. Kon daara la ak daayira bi des ci li Cheikh Moustapha def ngir dajalee ko murit gi mooy Touba, ni mu ko defee capital wax naa ko. Bi des mooy màggal gi. At mu nekk nañ ñëw, sëriñ si ñëw, sëriñ si nga xam ne ñuy leader yi ñëw, taalibe yi dikk, ñenn ñu ne sañ nañ di la ziyaara ngir di jokk seen bokk, di yeesal sa jaayante Indiwaale sa hadiya. Boo amee loo leen di wax, nga di leen ko wax, di leen ko dénk. Cheikh Moustapha wax na ko léegi, sëñ Modou Moustapha, événement bu mas a am génn na ci ab xutba. Màggal gi du woon rek daje buñ noppee ñaanalante, déedéet, màggal gi waxante la woon. Discours boo xam day bàyyi ko ci kilifa gi jëm ci ñi mu yilif, aju ci loo xam ne gis na ne war naa leen cee yee, war na leen caa fàttali. Kon gis nga màggal gi mu créé ko, mu nekkaat beneen mexwar, benn axe boo xam ne day boolewaat murit gi. Kon mbokk yi, waxtu wi mi ngi dem te xam naa ni ñi ci des taxaw nañu, waaye lii rek moom laa tënkoon ci Cheikh Ahmad Moustapha ak dimension sociale bi ne ci moom, waaye dimension leadership bi ne ci moom, ak ni mu nekk, ni ma koy waxee, rajulu aql zaid ruux, nit koo xam ne ki xelam dafa jiitu. Day wax ne Cheikh Moustapha mooy ki gën a néew ku ñu waxtaan ci moom di tudd ay karamaat, ay xarbaax. Kilifa gi gën a néew koo xam ne ñay wax ci moom day wax ay xarbaax, mooy ki gën a néew, parce que dafa jiitaloon am xel ci ay karaama. Wax nañu dawa ko waxee sax, wax nañ ne daana wax ne karaama, ay xarbaax ak i buti teyam, caaxaan waru koo génne, caaxaan waru koo génne. Moo tax moom dafa demee ci xel. Moo tax may wax ne buñ dee dund ñun murid gi état bu xel, macha Allah, doole yi ñu am, bennoo gi, koom-koom bi ak yokkute gi, wegeel gi, mi ngi bàyyi ko ci fondation bu njëkk ba, ci xel mu mag ma nga xam ne moom moo ko tabax. Kon yal na ko Yàlla dolli ay ngërëm ak leer, moom ak mbooleem kilifa yi ñëw gannaawam di ay xalifa Cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala anhu, suñu borom dolli ko ay leer ak i ngërëm ak yëkkatiku, te suñu borom jëriñ ñu ci ñoom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Demam nga ump na mindéef te um na bopp kuy mindéef, ku dul malaaka ya ko wuuf ak Yàlla ak ñamu ko wax, yoneen ba ak ënglu Badar yori mbiram di ko defar. Moo tax xamee su ca lu wér demiinu yoneen la ko jox. La dala Njurbal ba këram, malaaka ya sappe ni gorom, di ko bijjanti di gërëm te di ko sabbaal di ko jox. Way deeye jokk woon fa moom te nekk bar sàq ne xiim.